Ñu waaw, wàcc naa. Ay Pape, bu waxee ni xam nga boo gisee mu guddee, xam nga chaque mercredi day am meeting des leaders bu ñuy def, moo tax mu guddee.
Lan mooy meeting des leaders?
Bàyyi ko mu expliqué rek, bu la expliqué di nga xam.
Waaye lan la may expliqué? Luy meeting des leaders?
Xam nga Pape, xaaral rek, ñun moom chaque mercredi ñu responsable ak suñu
Yow, man damaa jur doom boo xam ne day guddee rek. Yow daal fajar ngay génn, guddi ngay dugg. Mais wax nga naan ma dër lan dër.
Ay waay chéri, déglu ko rek, déglu ko, bu waxee nga di nga comprendre.
Yow, bu ma xamoon ni doom bii laay jur, ma xamoon ni doom bii laay jur, yéen ñaar laay boole rey ci hôpital.
Ay waay.
Pape sax damaa bëggoon ñu waxtaan. Xam nga ni nga waxee ni comme ci cadre liggéey bi, suba dafa am benn émission bu ñu war a jàllale ci benn télé bi ñu naan ko Senewcom TV. Boobu nag suñu gérant ñoo koy def. Xam naa ne sax da lay permettre nga gën a mën a comprendre suñu liggéey ci nan lay yëngu. Mais ñu koy teg à partir de 10 heures. Xam naa bu jotee rek dinaa la wax nga ñëw seetaan.
Yow da nga maa bëgg a yeb wala? Seen néew la. Xam nga mooy Senu TV. Maanaam ma xaw ma Senu TV xaw man ma sa morom de. Yow la.
Ah, boo ko bàyyi mu expliqué.
Lan la may expliqué?
Yow lu mu wax rek nga jël si négativement, da nga yëg positivement lu muy wax.
Eh, luy positif ak négatif? Yow xam la laa ko jógal, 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 jógal. Lève-toi. Allez, sors.
Bébé, kaay dem ñu tëdd, dafa guddi sax.
Maanaam ma ay
Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Émission bi nag émission la boo xamante ni chaque dimanche 10 heures bu jotee dañ koy daal di def. Ñu koy wax émission wax sa xalaat. Mais émission wax sa xalaat tey dafa dalal ay kàngam yi nga xamante ne nii ñu ngi nekk biir réseau SMD, tuddee seen bopp DDM. DDM nag ñu gën ko xam ci benn nit koo xamante ne nii moom la ñuy woowee Cheikh Ahmed Tidiane Diallo, duppee boppam Xës Dadi, mais si biir liggéey bi muy liggéey gérant la fa aussi. Mën na nit ñi ñoo ŋànk ñu koy dalal Cheikh Tidiane, mu ànd ceeg ñaari nitam yoo xamante nii mën na ne ay collègue am lañ. Ñu leen di dalal bu baax a baax a baax a baax. Mais ginnaaw bi leen dalalee ba nuyu leen ba tatagal leen, dañoo tàmm di baaxoo chaque émission bi ñuy def dañ koy joxaat li nga xamante ni mooy Sénégalais yi, population bi, ñu wax ci seen xalaat, parce que émission bi seen xalaat la tudd. Mais comme que defoon nañ benn micro boo xamante ni micro trottoir la, dañuy bàyyi sunu naataango bi nga xamante ni mooy Mamadou Cissé, moom defal nañu micro trottoir, ñu xool askan bi naka la ñu gisee liggéey porte à porte, maanaam ci gàttal ñu ko nit ñi di gisee promotion, te nee nañ ñoom liggéey ñu promotion, ay agent marketing pur et dur lañ aussi. Ñu jël.
Leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant aussi. Waaw, ñi fi représenté tey waa Sencom TV di am benn émission boo xam ñoo ngi koy def muy wax sa xalaat aussi. Mais tey dañuy laaj askan bi rek ku nekk indi lool sa wàll aussi, ñu gisee liggéey waa agent marketing yi ak ñu gisee waa promotion aussi. Voilà, am ñu gisee aussi waa promotion yi. Ba tey aussi dañuy def benn interview rek. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maman, na ngeen def?
Ñu ngi sant.
Ça va bien?
Ça va bien.
Yéen a ngi si jàmm?
Ça va.
Naka journée bi?
Ça va.
Ah maman, da ngeen di laajte rek ni nga gisee liggéey agent marketing, ñu gën leen xamee si wàllu promotion. Ñoo ngi amal benn émission bu ñuy def Sencom TV.
Mbaa du ma génn télé.
Non, yow doo génn télé, moo wax dañ leen wax rek. Voilà.
Ah waa, Yàlla def na ba vraiment man awma doom bi nga xamante ne mu ngi yëngu ci liggéey boobu. Mais man sama xarit doomam mu ngi ci biir liggéey boobu.
Ah bon?
Mais ni ma gisee ñu koy qualifié, rafetlu ma ko. Ndax ci seen feuille yooyu damaa gis ñu bind ci ay 50 000, 75 000.
Ah bon?
Te xale yi dañuy dox bii bëgg a dee, weer bu jotee duñ fi indi dara. Loolu nag askan bi rafetlu wuñu ko. Vraiment man ni ma gisee nit ñi di ko jugé, sama njaboot moom parewuma ko ñu dugg ci liggéey boobu.
Merci beaucoup. Dégg nañ ci suñu benn yaay moom tamit indi na si lu mu ci xalaat rek, mais dañuy dox ba tey di laaj askan bi aussi. Asalaamaaleykum.
Salaam.
Sama papa, na ngeen def?
Ñu ngi fi, Ça va bien.
Ça va bien? Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm.
Naka journée bi nag?
Ça va.
Ah, dañoo amoon benn émission bu ñuy dawal Sencom TV, émission bi tudd wax sa xalaat aussi. Mais dañ lay laaj yow noo gisee liggéey agent marketing, ñu gën la xamee si wàllu promotion.
Maa ngi nuyu tur ak santam. Liggéey boobu amoon naa sama doom boo xamante ni moom Yàlla dafa nekkoon université, mais bu mu jógee université moom daa dugg ci société boobu ngay wax. Mais bu mu dugg ba léegi moom man rëccu ndax moom macha Allah faytu mu courant, faytu mu ndox, lépp ci loo xam ne moom moo ko fay. Te en plus heure bi mu wax tey moom boo gisee moom xar bi moo ko yeew tabaski moom jëm ci mu xar. Te en lu mu gën a nekk ci loolu, comportement bi daa changé, waxin bi ak doxin bi yëpp da nga koy changé. Maa ngi.
Aussi kooku tamit dégg nañ lu mu wax seen liggéey bi aussi, mais xam naa dañuy delloo antenne bi rek ak góor sax, mais ma koy laaj mu laajal ma Cheikh Tidiane affaire 50 000, 75 000 lu muy demee aussi. Merci.
Askan wax yéen a ko dégg seen bopp, tu mu ne nag du teew mi nataal. Mais li ma lay njëkk a laaj, Cheikh Tidiane, mooy que yow naka nga commencé liggéey bi? Te gis nañ ne yow artiste nga ak sa carrière musicale noo ko commencé ak li nga xamante ni mooy liggéey bi noo ko terminé ba pare. Encore tamit, est-ce que seen liggéey bi nit nekk na ci ba yor ay bien comme yow ni nga ko yore? Maanaam li ma la ko laaj mooy ndax yow fii xale yi commencé foofu nga commencé, wala soit est-ce que am na ñoo xam ne tàggat nga leen yow à la base ba egsi fi nga egsi?
Voilà, salaamaaleykum. En fait, monsieur Sow, dama lay remercier ci invité bi nga xamante ne invité nga ñu encore une fois pour jox ñu opportunité ñu mën a wax li nga xamante ne mooy suñu gis par rapport ak suñu activité bi ñuy def. Aussi di remercier sama très chers invités yi nga xamante ne ñoom laa àndal, samay collègues en même temps, mais ñi nga xamante ne ñooy très chers téléspectateurs yi ñuy déglu wala di ñu seetaan, fu ñu mënti nekk, fekk nañ leen fu ñu nekk, ne leen jàpp loxo di ziar ñëpp encore une fois. Mais damay sawar ci tontu ci question yi nga xamante ne laaj moo ko, parce que déjà li ñuy faral di wax la muy sax mbir ku ko macca ko xam, parce que certes dégg nga interview yi nga xamante ne jot na fay jaar, kenn ku nekk joxe na si apport am. Kii nee na lii la ko liggéey bi apporter, kii nee na gisul njëriñ bi nga xamante ne la ko liggéey bi apporter. Mais yooyu noonu yëpp damay wax que ni même suñu borom sa buy bind mbir yi du tolloo, te à plus forte raison activité bi ñuy def dafa louche, parce que lan moo waral mooy dafa am lu ñu tuddee fond, am forme, am objectif. Ñi nekk ci mbedd mi nag gisuñu leen lu li nga xamante ne moom mooy la forme, mais nag pour nga découvrir fond bi foog nga dugg ci. À plus forte raison bi nga xamante ne moom nga war a mën a def pour découvrir objectif bi mooy nga des ci. Donc cela veut dire que ñoom ñëpp dinañ wax seen xalaat kenn ku nekk, mais aussi à plus forte raison li ma lay mën a wax mu néew te bañ a bari moo di ni man maa ngi ci ba ma ciy dugg boobu j'étais quelque chose d'autre, parce que man dama jàng ba terminer sama étude, sori ma carrément. Mais tey jii ba ma ciy intégré, j'étais un rappeur di yëngatu ci domaine de musique. En 2000 laa génne sama premier album, tuddee ko li nga xamante ne moom mooy vraiment président du troisième millénaire. Mais tey jii en 2002 laa découvert activité bi, bàyyi sama lépp dugg ci. Mais ba ma ci duggee ba tey, tey jii macha Allah, fan nga ma fekk bu invité ma sama biir kër. Tey jii ba ma fi ñëw, lu ma indi oto. Donc cela veut dire que liggéey bi ku ne amul, ku ne neexul, dañ cee bokkul. À plus forte raison aussi li nga xamante ne la ñuy def dafa doon li nga xamante ne day jàngale, day yeete, di conscientiser. Mais aussi kenn ku ci nekk rek boo ci nekkee am na loo xamante ne moom lañ lay wax pour nga bàcc sawar, boo ko defee rek gis ci njëriñ. Mais am na loo ma laaj comme quoi que ndax am na ñi ma formé wala ñi ma tàggat. Man nag damay néew ci tontu ci loolu, parce que li ñuy naan tungu ni du teew maanaam ñuy nataal. Dama lay bàyyi sama invité rek, ñun dinañ wax li nga xamante ne vraiment moom mooy seen impression vis-à-vis de cela. Merci.
Ok, merci. Xam naa comme ni nga ko waxee, tungu ni du toog ñuy nataal, mais damay njëkk ci góor. Moom mooy gérant la, mu ngi nekk DDM 7, ñu koy wax gérant Juma Ndour. Mais Juma Ndour, bu ma doon wax sa commerce yow, noo ko gisee?
Ok, bala may tontu si question bi, damay rafetlu d'abord ci invitation bi, mais aussi di nuyu téléspectateurs yi aussi. Question boobu nag dinaa si xaw a tontu loolu aussi, parce que boo xoolee business bi ba mu si intégré, comme li nga gis nii rek, fii laa commencé woon gàddu sax di dugg si kër yi aussi, noonu laa commencé. Te bu ma si dugg, maa ngi sama jabar, yor sama ñaari doom aussi, di dëkk sama famille. Te si laa nekk tey ba doon tey li ma doon tey nii, ba kër ga tey lu fa dee tey man maa ko rey, te si business bi nii laa ko amee. Kon lépp lu ñuy wax rek du wàññi liggéey bi si trop, te ñu ngi si liggéey bi si teg. Soo dégloo interview bi, am na ku si wax ne doomam peut-être 50 à 75 mille moom gisu ko. Keneen ki gis nga tamit si exemple yi nee na xar tabaski doomam moo koy jënd. Kon liggéey bi sur le terrain la, te commission la ñuy liggéey. Jëf jël la nag, ñàkk jëriñu. Soo demee sur le terrain, soo bougé bu la dee di nga am xaalis, mais soo demee sur le terrain rek, ah, liggéey ko kii nag li nga liggéey rek la lay fay. Ah, ku nekk li nga góob li nga jiwee moom ngay góob. Loolu laa amoon comme lu ma si wax aussi.
Waa, jërëjëf, déglu nañ gérante, mais kon dañuy déglu ki nga xamante ni mooy gérante bi. Kon déglu nañ gérante bi mooy, mais dañuy déglu gérante bi. Mais man li ma gën a marqué, nee na moom xale bu jigéen la, mais moom bu muy ñëw si liggéey bi Thiès la jógee. Kon ñu bàyyi ko ki nga xamante ni mooy gérante bi Diallo.
Li nga xam ne amaana moo di ki nga xam ne moo ñu invité aussi ci invitation bi, di sawar loolu aussi tamit, di am mbégte ak fierté pour mën a tontu ci li nga xam ne moom la ñu laaj. Parce que tey jii nii Comme ni nga koy faral di waxee, jigéen laa, jigéen ju mën góor, ndax tey jii nii dama nekk nit koo xamante ne bii damaa jógee ci dëkk ak dëkk, jógee Thiès ñëw fi nga xam ne moom moo di Dakar. Ma jot ci li nga xam ne mooy fiche bi nga xam ne tey moo ma permettre pour may liggéey, ndax maa ngi ko jotee ci li nga xam ne maanaam mooy benn annonce Walf. Ma def déplacement ak dérangement, ñëw def li nga xam ne amaana moom moo di test beeg yëpp ba mën ci réussir. Métti woon na trop nag au début, ndax nekkoon naa sama nijaay mooy tapé négatif ba tapé sama yaay négatif. Ci loolu noonu amaana muy métti, may muñ, ndax damay dégg sama gérant bi ma fal mu ne nit ki lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey di ci tedd, am na ku nekk ca wet ba di ca liggéey di ci torox. Ma gëm baat boobu nag, tey mu mën ma permettre tey ba ma yegg si fi ma yegg si. Télé maa ko njëkk tegal sama yaay ci biir këram, muy écran plat. Sama yaay maa ko njëkk yeewal nga xam ne. Donc ci biir loolu nag mu leen ne nee nañ góor baax na, jigéen baax na, te société bi nga xam ne nekk na ci da koy dëggal, ndax tey jii xamuñu ki nga xam ne amaan na moom mooy ku xëy rek yor li nga xam ne moom mooy lijaasa, parce que tey lépp loo xam ne da nga koy def, da nga koy mérité ñu jox la ko, parce que Wolof Njaay dafay faral di wax loo doonul taalibeem doo ca mos a doon sëriñam. Kon ñii nii tey amaana fi ñu jaar ñun foofu la ñu jaar ba tax tey ñu am li ñu am. Macha Allah nag namuñu dara, ndax lu ñu namul ne toggatu ko. Kon fi ñu jaar moo ñu may li ñu am. Kon donc ñu ngi leen félicité ci li nga xam ne amaana moom mooy passage bi di la jaajëf.
Ok, jërëjëf. Kon déglu nañ leen ñoom ñett yëpp aussi, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais xanaa di wax rek gérant bi nga xamante ni mooy gérant Diallo, ñu gën ko xam ci alliance First Daddy aussi, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon lii mooy li nga xamante ni émission bi nga xam ne mooy wax sa xalaat defoon na ko. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro. Bonsoir.
Waaw Babou, mais gis nga li ma la doon wax, xam naa ni moom tey moom dégg nga, seetaan nga émission bi, xam naa ni moom dootoo ma wax ci dara.
Waaw, ma princesse. Yow fi nga war a njëkkee kay. Ñu seen émission bi am na solo lool sax, macha Allah. Kon yow li ngay liggéey.
Waaw.
Ñii yow fi nga ne.
Waaw, fii laa ne.
Ñoom dama maanaam sax.
Ah, gis nga, du loolu laa la doon.
Yow xam nga sama yaay laa la tuddee. Dégguma lu la métti. Maa gis nga ñoo nii rek ñii xam nga nii seen émission bi am na solo lool waay. Macha Allah. Dalal na sama xel de. Chérie.
Waaw. Chaque fois bu ñëwee da ko wax bu neex, waaye tey gis nga affaire mu neexee ba gis nga yow mi.
Waaw, chérie, day ma leeral nag. Man nag xam nga damaa comprendre. Mais bi nga boo may leeral lii comme ni ngay wax positif, damay positif sax sama bopp. Naa positif waay. Waaw, kon mbokk yi, ah, gis nga lii lañ amoon rek di leen ko baaxee. Mu nekk affaire bu rafet, macha Allah. Suñu très cher top leader, à l'occurrence de Abdou Gora Sow, jiite ko. Bon, ñun ñu gunge ko ci, mais ñu am contentement bu baax a baax a baax. Message bi may lancé rek, c'est juste pour les parents ak ñi nga xamante ni tey ñooy chers collègues yi fi teew. Nañu gën a amaat objectif, parce que nee nañ la patience est la plus belle vertu, même si parfois attendre fait mal. Kon donc lii rek dafay firndeel ni ndox fa mu daan taa démb ba tey, boo fa demee fekk fa ay tepp tepp. Sàmmkatu mbott nag boo xam ba ciy soow. Voilà, nañu gën a góorgóorlu rek. Et ñuy féliciter suñu très cher honorable, à l'occurrence de Aminata Sow.